برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي. له شكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات. أشكره شكر الذين شربوا من عذبه وللجنان قربوا. حزت حياة لا ترى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يصلي على نبيه المنتقى مصلي. الحمد لله الكريم سلمنا على استغالي بفروج وسنن. الحمد لله المجيب شي الخطر من خصنا فضلا بليلة القدر. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على هادي الأمين سيدنا مولانا محمد المدين المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit ñuy seetaan, mbokki taalibe yi, noo ngi leen nuyu te di leen siyaara te di leen baalu àq te di leen baalu àq, tey ñaan suñu boroom boole nu jéggal. Di ñaan suñu boroom ci baaxuk bokkam mu gën fee yàgg ko yàggal baax saahibul fadilat Seex Muhammadinil Muntaqa, saa boroom yàggal ko fi te yokku wéram. Ba dem yéenee liggéeyal Sëriñ Tuubaa lu ci ne mu liggéey ko ni mu ko bëggee te ànd ko ak mboom ak mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Di siyaare ñëpp, tey baalu àq ñëpp, tey baalu àq ñëpp. Fas yéene dikk ak yéen ci wenn waxtaan woo xam ne mi ngi jëm ci sëriñ bi. Ñu di ko defee nag fii ci Njaaréem. Barab bi ñu toog di ko defit mooy Daaray Kaamil. Daaray Kaamil ji Sëriñ Tuubaa moo ko rëdd ci tànkam 1913, ndax kenn ku ne xam na ne sëriñ bi mi ngi ñëw fii 1912, waaye 13 nag la rëdd daara ji 1913. Mu ko rëddee ba noppi it ci la woo Cheikh Rafal mu dikk, mu ni ko sengal ma ko. Cheikh Rafal seng ko, sëñ bi toog ci digg bi, tànn fi ay mag lu toll ci 25 mag, xamal leen neen saa boroom daa soxla dend bi, waaye dama rus, waaye sama barab bi na ngeen fi saxal bis bu set juróomi kaamil. Saa yu ngeen xëyee te defu leen ko nag, àddina mën naa tukki. Daal ni fu nit mën a nekk ci àddina, jàmm ja muy am ci sama juróomi kaamil lay bawoo, ni ba ca tubaab ba ca togal. Daal ni ko xamoon loola day lu am bokk kook yéen. Moom sëriñ mi daana wax ne ñiy jàng sama kaamil bii su ma doonam ak njaboot ci àddina ñooy sama njaboot. Loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko ba tey. Ba maam Mbay Saar, Sëriñ Mbay Saar waxoon ko ne ko bu fekkee gannaaw ñooy sa njaboot boole ma ak ñoom ma yor leen. Sëriñ bi ko déedéet Babacar Sarr, ñii du ma leen boole kuñ bind, waaye aji bind ji muy Yàlla daa leen di booleel. Mooy barab bii ñu toog war fee defee waxtaanu Sëriñ Tuubaa bi. Loolu it boobu ba léegi mosu fee manqué benn bis boo xam ne jàngun ko juróomi yoon. Ñu demee ba ci àgg sax ci la sëriñ bi jëlee Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Fadal ak moom jëmmi sëriñ bi ñu mottali lim bi mu daal doon 28. Loolu moo mottali woon lim bi muy 28 yooyu ba tey ñoo fi nekk ci nekku Sëriñ Tuubaa ba 27 sëñ bi jóge fi, nekku Cheikh Moustapha ba 45 mu jóge fi, nekku Alaaji Fallu Mbakke ba 68 mu jóge fi, nekkuk Cheikh Abdoul Ahad, nekkuk Sëñ Abdou Khadir, Sëñ Saalihu ba ci Alaaji Baara ba fii ñuy wax ak yéen ba Cheikh Mouhamadul Muntaxa mii yàlla na fi yàgg tànn ko. Loolu mooy dox fii ci Daaray Kaamil Njaaréem. Fi lañ defa sa yéene defee waxtaan wi ñu doon sàkku ngir ñu defe ko jëme ko ci sëriñ bi. Loolu mooy barab bii ñu toog, nga xam ni alxuraan ci boppam moom Sëriñ Tuubaa sun boroom da koo jox mu di ko sàmm. Loolu it nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax sàmm gi mooy loolu Sëriñ Tuubaa waxoon ni malakanil qur'aana tamliikan yadduum wa maliki jaxalani lahul xadim. Bayit wala may jàkkaar lool sëñ bee ko bindoon, malakanil qur'aana tamliikan yadduum wa maliki jaxalani lahul xadim. Nee na Yàlla mi aji moom ji moom loo alxuraan moom gu sax boo xam ni amut dama koy moom ba ci ak keneen moomaat ko, waaw, wala keneen ñu koy joxaat keneen, moom gi daa sax. Addina ji ñu nekk maa ko moom, alaaxira ju nekk jën jëmit maa ko fay moom. Mu def ma nag moom sunu boroom ma ci ma doonub liggéeyaakoon ci sama diggante ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Liggéey boobu it li ci ëpp sëriñ bi dox ko ci alxuraan, ndax kenn ku ne xam na ne boo jëlee kaamilub alxuraan bi laan ba minal jinnati wanaasi bu laaye joo ci jël Sëriñ Tuubaa def na ci xasida tagg ci yonente bi. Kon loolu ku moomut alxuraan mënoo ko. Sax gi alxuraan sax ci barab bi it ku moomut alxuraan mënoo ko, ndax Sëriñ Tuubaa, ndax keneen ku ne même bu fekkoon da ngaa yoroon tey ay milliards Ni nañ may jàngal bi set juróomi kaamil ak loo mën di fay, bis dana dikk ñenn tardé wala mu manqué wala ñiiti, waaye lu sax lu ëpp 100 at, loolu ku moomut alal mënoo ca loola. Kon moom gi Sëñ Tuubaa moom alxuraan, loolu lépp feeñ na ci. Te it li sababoon kaamil da sëñ bi dafa wax ni saa boroom daa wàcce woon am musiba mu rëy a rëy. Kenn ku ne xam ne ne Sëñ Tuubaa Yàlla daana wàcce lu rëy jëme ko ci mbindéef, sëñ bi daar daarloo ak moom ni Yàlla teg ma ko. Loolu feeñ na ca gànnaar ja, feeñ na feneen. Waaw, feeñ na feneen, feeñ na feneen. Ndax gànnaar wax nañ ni am na mag moo xam ni mas naa tëdd ba asamaan set, bi mu ñëwee mu wax sëñ bi ni ko damaa gént bi àddina tukki. Sëñ bi ni ko am nga génn de, ndax la Yàlla jëme woon ci mbindéef yi day bu ko wàcce woon ci ñoom àddina tukki, waaye man maa daar daar loog loola ni Yàlla teg ma ko. Dafa am nag natt boo xam daa jëmoon ci mbindeef yi, sëñ bi ni Yàlla teg ma ko. Loolu la li sabab kaamil yi laay wax. Sëñ bi ni Yàlla teg ma ko. Yàlla ni ko loolu woyof na ci lool. Mu ni ko lu koy ma sëñ bi, Yàlla ni ko soo mënee warlul waxtu julli bu ne ñu ànd akub kaamil, ma tëyee ko, soo ko mënul nag ma wàcce ko, te boobu bu ko wàcce woon ñëppay dem. Kon loolu moo sabab kaamil yi. Léegi nag dëgg-dëgg mbir mi mooy li ñu war a waxtaane mooy njaareem. Njaareem moom ci tënk bi fi Sëñ Tuubaa ji dikk daa fekk mu plafonné, maanaam bu doon wut, daa wutoon ba am ba feesal del del door a dikk njaareem. Bi muy dikk njaareem day mel ni sippi si rek wala dimbalee si moo ko yëkkati. Waaw, loolu moo doonoon cosaanul njaareem, daa jaar fu ne door a yegg si fii. Moo tax bi mu yegg see njaareem ci kii ci misaal, léppi njaareem sëñ bee ko def. Boo duggee njaareem naan la kër gee Sëñ Tuubaa ko rëdd, daana fa fanaan, mag ñi daan ko fa fekk. Kër yi wër njaareem yépp dañ lay wax kër sëñ Madiamba Sylla, Sëñ Tuubaa ko rëdd, kër sëñ Abdou Gaye, Sëñ Tuubaa ko rëdd, kër sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, Sëñ Tuubaa ko rëdd, ak reneen yeneen ak yeneen. Yooyu yépp mooy cosaanul njaareem. Ñu man la fii néeg bi Sëñ Tuubaa daana ci fii leen ko mujjee gisee. Boo duggee ci biir kër gis ko. Man laa woon garab ni la xay gi Sëñ Tuubaa ko jëmbat ci loxol boppam. Loolu lépp bu demaatee ci beneen kii danaa ko leeral, bu demee ba egg ci dëgg-dëgg njaareem danaa ko leeral. Man laa woon ni la jàkka ji Sëñ Tuubaa ko tabax, nangami at julli na ko fi waxtu yi juróom yoo xam ne mësta manqué. Ñi la jumaa ju mag ji Sëñ Tuubaa ko rëdd, tabax loo ko Seex Issa Diène mu noppi ci kanamam. Loolu lépp cosaanul njaareem. Kon mi ngi noonu. Mooy bi dama leen wax ne sëñ bi bi mu fiy dikk daa fekk mu duy ba feesal. Fam jaar ba ni mu yegsee fii, loolu lépp bu soobee Yàlla daan ko leeral ci émission yi bala ñoo tàggoo. Waaye bu muy dikk fii daal moom daa fekkoon mu plafonné wu, maanaam bu doon ndab mu fees. Noonu ma dégg sëñ Abdou Samad son yi bu di ko leeral naan ba mu jaaree fee juróomi si la mu yegsee muy 15 si ak juróom, waaye bi mu yegsee njaareem kaamil bu mat la. Loolu mooy programme Sëñ Tuubaa ak njaareem. Moo tax njaareem it mag ñi fi nekkoon te àndoon ak Sëñ mujjoon na ñu jàpp ne xar baax, maanaam li nit ñi tuddee xar baax, nga xam ne ku ko def jàpp ne am nga xar baax, mag ñi mujjoon na jàppeetuñ ko xar baax, ndax lan? Miin gun ko miin, miin gun miin yooyu. Maanaam ci misaal, am na ay naar yu toog fee ci fii ci kër sëñ Madiamba Sylla ci pénc mi fi jàkkaarloo ko, ay naar dikk nañ fi, ñetti naar, ñoom ñëpp ñu def, ndax naar yi dañ daan seet Sëñ Tuubaa di ko nattu ci mbir, ñu def seen listixaar daal ne Sëñ Tuubaa dañ koy jiñ, bu fekkee mat na ko, kenn ku ne wax sa soxla. Kii ni man yàpp bëy laa bëgg a reere, kii ni man meewum gileem laa bëgg a reere, kii ni man ci reerub sëñ bi laa bëgg a reer. Te biñ koy wax ñu ko fi toog fee, dañoo sippi rek xalaat wax ko, te booba sëñ baa ngi ci kër gi, waaye sëñ bi moom fu waay toll boo waxee da koy dégg. Loolu mag ñi xamoon nañ ko. Bi waxee loolu ba noppi, ni si tuuti am ku dikk, mag mu dikk ci guddi gi, daal ne ana ki bëgg a reere yàpp bëy? Mu ni ñokket, sëñ bi ni ko, mu ni ko sëñ bi nee na sab reer a ngoog. Kooka daal def loola reer. Ni si tuuti ba mu yàggaat am ku dikkaat ni sëñ bi nee na ana ki soxla meewum giléem? Mu ni ñokket ni ko maa ngi nii, mu jox ko kël ni ko sëñ bi nee na sab reer a ngoog, mu daal di reer. Ka ca des daa toog ba fajar, ba daanaka ñu noddu gi, ba mu jaakaar ne moom sëñ bi xaj na loolu da koo xamutoon, ndaw door a dikk daal ni ko kukk, mu yeewu si, mu jox ko këll, mu fekk ci laaxub jar boo xam ne amul sukkar, mu daal ni ko bisimilah, sëñ bi neen nga barkeelu ci, ndax sëñ moom loolu la daan faral di jëfandikoo. Kon yaakaar naa loolu mooy cosaanul njaareem. May wax ne leen mag ñi moom mujj na yooyu doontul woon xar baax ci baax ci ñoom. Sëñ bi moo toll noonu. Maanaam bu demee ba si kanam ma wax leen bi ba muy yegg si njaareem fi mu toll, da nga xam ne sëñ bee toll noonu. Ndax li may faral di wax ne Sëñ Tuubaa waxuma la baatinam, baatinub Sëñ Tuubaa moom ku Yàlla bind xamoo ko, ku dul Yàlla xamoo baatinub Sëñ Tuubaa, kenn xamu ci dara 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 dara, amut kum ko xamal. Xanaa kay kenn ku ne da nga ciy am loo ciy jariñoo ba jàpp ne yow la, wala nga jàpp ne yow képp la sëñ bi tibbal, te fekk sëñ moom géej gam doon tàngale sax laalu ko, da doon coppati di jox gaa yi rek. Gaa yi kenn ku ne nag leer gi gànd la ba nga jàpp ne yow képp la, waaye sëñ moom ba ca, waaye saayiru Sëñ Tuubaa rek laa leen di wax ni Daa doyoon kiimaan ci ñuy waxtaan nu murid yi saayiru Sëñ Tuubaa, mooy ni ko Yàlla binde te binde bu ko kenn. Maanaam koo xam ne boo dee dox sa tànk yëpp tey dolloo. Sëñ Tuubaa bu daan dox amul tànk bii di sot moroom mi nii, sëñ bi du ko doxee déedéet, tànk yëpp ay tolloo. Doo dox, Sëñ Tuubaa du dox ba caag mu taxaw di geestu, mësta geestu déedéet. Bu dee doxit du def nii di wiccax ay loxo naan nii déedéet, ràmm lay def. Te Sëñ Tuubaa bu daan dox ngay daw it doo ko dab bu jëmee ci jumaa ja. Waaw, te bu jëmee ci jumaa ji bu ko gaynde dogale woon day jaar ci gaw gaynde gi jàll, waaye du wàññi ko, du geestu, ndax booba Yàlla lay dëgmal. Waaw, Sëñ Tuubaa menn mag mësta ñimee xool Sëñ Tuubaa 3 minute déedéet, boo koy def say bët di yuri ko ndax leer gu bari. Waaw, bu la dee jiite julli doo bëgg alxuraan ji noppi ndax tari bu neex. Bu tollee ci gees gi bu dee wax ñëpp ay déggandoo ni Sëñ Tuubaa ngi wax, bu dee ñëw ñëpp a koy yëgandoo ndax foo toll dégg tàll tàll ji. Benn bunt bu mu yegsi bu dee të bunt da nga yaakaar ne bunt yee tijji seen bopp ndax dañ naan ral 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 ba keroog mu yegsi. Mësta yegg suuf, Sëñ Tuubaa mësta yegg suuf, 70 at yi nii rek la daan toogee, mësta yegg suuf benn yoon nii rek. Koo xam ni mësta yegg suuf nii rek, la muy waxit lu gàtt lay doon, ñetti waat rek bu fatuwaat ndax digganteem ak boroomam da cee tab jalool. Kon yaakaar naa kooku sayiram képp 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 doy na ci am misaal ñu xam ne amul moroom. Waaw, Sëñ Bay Jaxate dafa wax ni di julli rakka dox dem ba Màkka wax ak malaaka taxul di Bàmba. Waaw, Sëñ Bay Jaxate ne di julli rakka dox dem ba Màkka wax ak malaaka taxul di Bàmba. Kenn mënta doon Bàmba, Bàmba rek kay Bàmba.
برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي. له شكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات. أشكره شكر الذين شربوا من عذبه وللجنان قربوا. حزت حياة لا ترى.